Haaj Abdoul Aziz indi na Duudu Kenn Mbaay, indi xaritam, indi Abdoul Aziz Doucouré. Taalibe Cheikh, ñu ngi lay ziar. Al Oustaz, ñu ngi lay ziar.
Xalifa yónneen gërëm naa la, sëtu yónneen gërëm naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, ay borom mi xiibi.
Suñu maam Xalifa yónneen gërëm naa la,
waay sëtu yónneen gërëm naa la, sa baay Maalik.
Wax naa ko ko gàmmu Tiwaawan sama plateau rek wallahi gàmmu Tiwaawan bu nekk bu ne na ko xëj.
Maa ngi sama moo ma jàngal grec.
Il était le président de la commission revendicative du foyer.
Waaw Waaw sëñ Père, ñu ngi lay ziar.
Ñaan. Waaye sama waay ji na nga def?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Waaw góor, waaw góor.
Ana ma Diop, mbaa mu ngi si jàmm rek?
Mi ngi fi, mi ngi fi.
Alhamdulilah.
Tey rek ñëw na ci kër.
Waaw, mu sama xarit bu baax la.
Waaw, wax na ko.
Waaw, Wallaay.
wax na ma seen diggante. Waaye yéen a bokk lépp.
Wallaay wallaay.
Na ngeen gën a jàppante bu baax a baax.
Allahumma amin.
Wallaay wallaay, jàppante bu baax a baax.
Amiin. Allahumma amin.
Ay xam naa.
En direct Sen TV, Grand Plateau, 100% Talibé Cheikh. Waa pays bi, waa xadara bi.